Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nettali ahlu kahfi, asxaabul kahfi, seenum nettali laa bëgg a ñëw ak sirru bu rëy bi nekk ci saar woowu nga xam ne sunu borom day nettali moom mi bind kawnu bi, moom ko nu mu soppaxndikoo ci kawnu bi, xeetu soppaxndiku yoo xam ni bu ko science de jàngat wala mathématique wala mbooleem xam-xam yi nga xam ni day lale ci am xel, day gën a dëgëraatal ngëm ci ni Yàlla képp a Yàlla. Moo tax saar woowu di saaru Kahfi, saaru nettali la. Sunu borom nettali na ci ñeenti mbir. Nett na ci asxaabu kahfi, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ci biir wax ji rek, ñi nga xam si dañuy faral di seet tëggiinu wax ci arab, arab léeg-léeg mu ni biddaa, léeg-léeg mu ni fidya. Bu dee ci wàññi lu mel ne ay nag ak xar wala yooyu, léeg-léeg danay wax biddaa ak yeneen. Bu dee ci mbooloo, léeg-léeg dina wax fidya. Fidya mbooloo la moo xam ne nee nañ weesu na juróom te agul 10. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ñoom ñooñu nag nee nañ Ruum la ñu nekkoon. Téere yi dikk nañ ci sax lu bari, ndax dafa mel ne dafa jiitu dikku Seydina Muhammad. Nee nañu waa asaabu kahfi ci diiney masiix yi la ñu nekkoon, ci diiney Seydina Isa. Buur ban tam banu tombeeloon, turam niñ koy waxee, xam naa ni ci moowu grec wala romain, waaye Deqliyaanus dañ ko koy wax, ñi di wax Deqiliyuus. Buur boobu nag buur la woon bu ñàng boo xam ni dafa mel ne daa bëggoon a delloowaat nit ñi ci jaamu xërëm. Ñoom mbooloo mii nag ñu lànk. Seen mbir nag doon lu doy waar, ndax dañoo nelaw 300 at ak juróom-ñeent. Lim boobu sax di 309 ba tey mbir la. Nga xam ni nett li gi daal dafa làmboo loo xam ni sunu borom mi nga xam ne moo bind kawnu bi ak xudraam ak sottal mbir mu mu bëgg mu sotti nam ko bëggee da cee feeñ. Saar wi nag laa bëgg a ñëw topp xisas yi nga xam si ñëw na ci, ndax nettali na ci itam kàttan gu mu defaloon kenn ci jaamam yi, muy Zul Xarnayni. Sunu borom nett na ci histoire am, nga xam ni mooy ki masa ñaaj suuf ñalgu ko, mooy penku suuf ba sowu suuf. Ci diggante bi mu gis fi xeet yu wuute, mu waxtaan ak ñoom, kenn ku ci nekk mu am lu mu la defal loo xam si lu màndargawu la, lu fiy des ba léegi. Nett na ci biir itam diggante Aadama ak Iblis, nett na ko ci biir saaru Kahfi. Nettali na ca itam ci wàllu xam-xam ak xikma diggante yonente Yàlla Muusa alayhi salaam ak Xudar radiyallahu taala anhu. Nettali na ci itam diggante toolub yahud boobu nga xam ne tool bu naat la woon ak jullit bi nga xam ne moom toolam tool bu bekkoor la woon, ak na Yàlla mujjee ak ñoom. Bi muy tàmbalee nag moom suñu borom dafa daal di tagg alxuraan, sant itam boppam. Taxmid mooy cant googu nga xam ni moom la ñuy tuddee taxmid, ndax ñaari xeeti cant am, mooy ñu tuddee ashukru walhamdu. Bii ñu tuddee taxmid moom Yàlla képp ko moom, moo tax xeetu jaamu Yàlla yi wala bu ñuy delloo suñu borom li mu moom asliyan, alhamdulillahi la ñuy wax, waaye nag alhamdu wa sukru maan lillahi. Kon taxmid la suñu borom jël wéete ko ci boppam, shukru mu bokk ak ay jaamam. Léegi nag lu bari ci mufassiruuna yi, ci ñun ñi nga xam ne ay ajam lañu, bu ñu koy firi ci wolof, alhamdulillahi, ñu ngi sant Yàlla, wala mboolem xeeji cant yi, mboolem xaaji cant yi ñeent ñeel na sunu borom. Allazi maa xam ne anzala kitaaba, wàcce na téere ba, wala mu yaj'al lahu, te defu ko, iwajan, muy lu dëng, qayiman, lu jub xocc la, li yunzira, ngir mu waar. Xam nga ñoom noonu lañ koy firee, mooy tafsiru lafzi yu fekk maanaay alquran yi ak li suñu borom di démontrer ci force ak rapidité ak lim ci démontrer ci kattan ak sottig mbir, mooy nam ko bëggee mu demee noonu. Loolu day jaaxal saa su ne kawnu bi, di jaaxal ñi nga xam ni ñoo bëgg a weddi alquran. Moo tax alquran ci bokk na ci ay turam furqaan.
Bay na ci yoo xam ne suñu borom da koy nettali ngir wan ni ñeneen ñiy wax ni jeneen yàlla dafa am, est-ce que ñoom mën nañu lii? Ñaare saa buy dàq shirk, mooy bokkaale gi nit ñi bokkaale ak moom, day wax ni leen ni yonent bi laaj leen kan moo def nii asamaan si, kan moo xotti nii géej gi, kan moo binde nii àddina. Àddina système yi fi nekk nit ñi di ko gëstu lépp, suñu borom moo ko bind, amee kàttan gi di ko soppee ni ko neexee. Léeg-léeg sax day am yoo xam ne science da koy poser question te kenn du ko mën a tontu, ñuy dox 300 at wala 1000 at ñu doog a xam ni ndekete lii la. Mu bind doomu aadama def ko muy machine boo xam ne mooy machine bi gën a xarañ àddina, mënta di liggéey lu gën a xarañ doomu aadama, mënta wane machine bu gën a xarañ doomu aadama. Moom suñu borom nag bi yahud yi laajee yonent bi, mbooloom yahud moo xam ne dañoo ñëw, am na sax téere yu indi seen tur donte ixtilaaf am na ci, di ko laaj ni ko su dee yàlla moo la yónni wax yu nga yor, dañ lay laaj ay laaj. Laaj ya bokk na ca Zul Xarnayni moom, ana kan la suñu borom taxañaloon magharibal ardi wa masariqaha, wa masriqaha, ana kan la suñu borom taxañaloon penku suuf ak sowu suuf, ana man mbooloo itam ñoo masoon a génn am ci xunti ma nekkoon ci am xunti, ak lan mooy seen mbir. Laaj yonent bi daal ay question yoo xam ni benn borom xam-xam yahuuta leen wax ni leen bu ngeen ko laajee yonent bi, bu dee ab yonent la day leen ci tontu, bu dul ab yonent du leen ci tontu. Ban ñëwee yonent bi xam ni tey lii bu ko tontoo moom poñ la, yonent bi yàkkamti leen a tontu ban leen suba dinaa leen tontu incha allah, suba dinaa leen tontu, te waxul incha allah. Suñu borom natt ko ba mujjuta mën a tontu, wax yu wàccul ba mu am 5 fan, suñu borom doog a wàccee saalu Kahfi, nettali ci nettali yéen ko doon laaj yëpp ba noppi nag junj ko ni ko wala taqulanna, maam jàjj yonent bi, wala taqulanna li shay'in inni faaxilun zalika gada ila an yasha allah. Boo lëgëtee bul waxat naa def nangam suba lu dul nga wax ni bu soobee yàlla. Moo tax ab jullit lépp lu mu nisere def wala mu yéene koo def, suy wax ni dana ko def, yell na mu ni insha allahu suba danaa dem barab, wala insha allahu suba danaa la jox, wala ci kanam insha allahu danaa la jox ci kanam. Ñaara am, mën naa njëkk insha allahu bi ba noppi doo ko wax, waaye ni wolof di demee léeg-léeg mën ngaa wax ni day danaa la jox bu soobee yàlla, wala danaa dem bu soobee yàlla, wala danaa ñëw bu soobee yàlla, ba tey boobu baax na. Waaye bi gënoon nag mooy insha allahu danaa dem, insha allahu danaa la jox, insha allahu danaa ñëw, noonu moo gënoon. Ndax wala taqulanna la jiite illa an, maanaam bala ngaa wax soxla si na nga jëkk a wax insha allah. Xisatu asaabu kahfi nag niñ ko waxee rek, nit ñi dañoo werante. Sa yaquluuna salaasatu rabiuhum kalbuhum, wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bil xaybi, wa yaquluuna sab'atun wa saaminuhum kalbuhum, qul rabbi a'lamu bi iddatihim maa ya'lamuhum illa qalila fala tumaari fihim illa miraan zahira wala tastafti fihim, wala tastafti fihim minhum. Waaye nag wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gada ila an yasha Allah. Ba ko suñu borom waxee ni ko bul soreek ñoom ci wàllu lim bi ñaata la woon, ndax ñoom sax seen téere ya wala raqim ya, afa xasibta ana ashaabal kahfi wa raqimi kaanu min ayatina ajaba. Raqim yooyu nga xam ne ñoom raqmu day dellu ci ab numéro, nañu numéroté seen tur ya, numéroté seen liste ba ak yooyu, ak nañu nettalee seen kii su loolu suñu borom dañu yonente bi jërul nga ci yéemu, loolu du dara ci samay kiimaan. Bul yaakaar ne mukk ashaabul kahfi ak bind gin bind seen histoire dafa doon ci samay kiimaan dara, bind naa kiimaan yu gën a rëy yooyu. Waaw, loolu day wane ba tey kàttanu suñu borom. Waaye ñoom ñooñu nag bi ne wa yaquluuna sab'atun wa saaminuhum kalbuhum, nit ñi nee nañu juróom-ñett yooyu moo mujjee wér. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu moom indi na seeni tur, indi juróom-ñett. Kon nag man damay jàpp ni kon juróom-ñett lañu. Te loolu itam mufassiruuna yépp ñoom moom lañ gën a saxal, nee nañu juróom-ñett lañu, te mujj nañoo indi seeni tur ba ci Xitmiir mi nga xam ni moo doon xaj bi nga xam ne mooy xaju gardien bi àndoon ak ñoom. Insha allahu nag damaa bëgg a ñëw démontrer saar woowu sama kemtalaay kàttan ngir sawarloo gëstukat.